Laata ñuy yëkkati kon ñu dem xooli li yëglekaay yi xëyee, ànd ci ak Abraham Paul Pouy.
Souveraineté alimentaire mooy lépp li nga xam ne nag moom la ñuy dundee, ñu mun ko béy fii ci Sénégal nag. Nguur gi daal di wane yoon gi nga xam ne nam na fa jaar ngir mun koo am nag. Ngir mun a am souveraineté alimentaire boobu nag, nguur gi ne lépp moo ngi ko fas yéene sukkandikoo ci wàllub mbéy. Mbéy bi nag moom la def ci xolu projet boobule. Loolu tax ñu amal conseil interministériel la ci wàllu campagne agricole gi. Campagne agricole bu 2024 bi mu di campagne agricole de rupture. Le Soleil di ñu xamal ne nguur gi teg na ci table bi 120 milliards bu franc CFA ci campagne agricole bu 2024 bi, mu nekk ab budget boo xam ne mosul am fii ci Sénégal nag. Ci noonu le premier ministre Ousmane Sonko ci Le Soleil wax mesures yi nga xam ne jël nañ ko ngir campagne agricole gi mën a jaar ci yoon. Mi xam ne na nag nguur gi dogg na fay bor yi nga xam ne amal na ko opérateur yi su yéexee ba yéex 10 fan ci weerub mai bile. Waaye tamit ñu dugal l'armée bi ci nu ñuy séddalee lépp li jëm ci wàllub campagne agricole bile. Waaye tamit ñu daal di saytu programme lu jëm ci séddale bi. Ci xayma 20 mesure ak ñett moom la Ousmane Sonko, premier ministre, daal di jël, suñu sukkandikoo ci lii Quotidien. Journal bi dañu wax ne premier ministre nag moo ngi xamle ne dinañu jaarale li nga xam ne moo di séddale bi ci wàllub xarala yu bees yi, mu di digitalisation. Bés bi Le Jour nag daal di ñëwaat ci politique souveraineté alimentaire bi nga xam ne teg nañ ko ci Sénégal, mu di politique bu mawis wala jaxis coopérative agricole yi nga xam ne njëkk na fee am, te ci bopp ba ñu gënoon cee ràññeetle Serigne Bassirou Mbacké wala Baye Niass. Bés bi Le Jour ba léegi ñëwaat ci jaar-jaaru mbay mile, ñëw ba ci daggu président Macky Sall yi nga xam ne teg na ko fi, ñëwaat ci li nga xam ne théorisé na ko, mu di ministre bu yor wàllub mbay bi, mu di Mabouba Diagne, mu di coopérative agricole communale, commune bu ne am 200 hectares pour mun a béy. Jëflante geeg liggéey gi di woy ba léegi diggante FMI ak nguurub Sénégal. Les Échos di ñu xamal ne ab mission FMI ñëwoon na fii ci Dakar nag ngir mën a saytu bu baax nag nguurub Sénégal. Ci nii la décidé daal di wéyëb liggéeyam moo ko FMI, mu di Fonds monétaire international. Les Échos di ñu xamal ne Diomaye ak Sonko nag daal di aligné wu ci programme bi nga xam ne moom la FMI nekk di financer fii ci Sénégal, mu di sax plan Sénégal émergent. Ci noonu nag la FMI daal di teg ay conditions, wax nañu saytuwaat lu jëm ci wàllub njëgub courant bi, teg njëg boo xam ne dina jël la ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Le Quotidien di ñu xamle ne programme bi nga xam ne moom la FMI di financé fii ci Sénégal nag, diir gi mu ngi ci atub 2023 ba atub 2026. Ci noonu nag ñuy xamle ne lu ñuy wax croissance économique, mooy saytu bi ci wàllub koom-koom bi, xayma bi mu ngi toll ci 7.1, dina daal di wàcc ñàkk benn poñ, ndax mu ngi woon ci 8.3. L'info nag duñu xamal lan moo tax ba croissance bi daal di wàcc. Suñ sukkandikoo ci journal bi nag, FMI dafa daal di xam ne koom-koomu Sénégal dafa daal di dund lu tar sax, daal di taggatémbe nag bu ñuy waajal élection yi. Waaye tamit bokk na ci mooy tardé gi nga xam ne amal nañ ko ci production bu gaz bi lee. Ci noonu nag journal Vox Populi duñu wax ne sax nguurub Sénégal jël ay engagement ngir wéyal programme bi nga xam ne am na. 3 fan ci weerub mai ñu màggal journée mondiale bu wàllu presse, mu di taskatu xibaar fii ci Sénégal nag, ñu daal di ko màggal, mu nekk ab l'occasion boo xam ne ñëwaat nañ ci jafe-jafe yi nga xam ne reporter yi ñoo ngi koy dundu. Le Quotidien nag di ñëwaat ci image yu bon yi nga xam ne moo am ci biir presse bi: contrat amul, salaire amul, prise en charge tamit amul ci reporter yi. Sud Quotidien di ñu xamal ne jafe-jafe yu tar la reporter yi di daal di dund, ñu ñuy joxañ baaraamu tuuma moo di nguur gi ak patron de presse yi. La Tribune nag daal di ñëwaat ci kàddu yi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye daal dina ko yëkkati jëmale ko ci taskatu xibaar yi. Président Bassirou Diomaye Faye daal di togg ngir lépp li nga xam ne moo di liberté de la presse mu daal di am fii ci Sénégal. Ci wàllub sport nag, tey ñuy door li nga xam ne moo di Basketball Africa League fii ci Dakar Arena, mu di samedi gi nag lañ koy door, te guichet fermé la daal di dooree suñ sukkandikoo ci La Soleil. Stade di joxe li nga xam ne moo di programme bu am fële ci bitim réew, ci Espagne am choc Gérone Barça, waaye Real tamit di jongante ngir jël championnat bi laata moo dem Ligue des champions.
Aja, jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ginnaaw bi leen ziare bi leen saa su nekk, comme ni leen koy faral di defalee rek. Lii nag benn kër la bu ñuy jaaloo fële ca Tivaouane Peulh, kër goo xam ne mi ngi nekk R+1, Pare na, ñu ci dëkk. Ci suuf la am ñu dëkk, ci kaw tamit pareegul noonu, mais ci kaw kuule nañ ko, def na lépp, xanaa finition rek moo des, ñëw monter say buntu, raax et cetera. Waaw, kër gaa ngi noonu, mi ngi nekk tamit fee ca Tivaouane Peulh. Mètre carré bi mi ngi nekk 10 sur 15. Waaw, ci suuf nag am na quatre chambres, quatre chambres ak benn salon. Te néegi tamit ci suuf ay néegi mag la, am na yu ci am salle de bain tamit ci ak waaj ak douche. Ci kaw tamit la même chose, am na tamit quatre chambres ak benn salon tamit ci kaw. La même chose daal, li nekk ci kaw moo nekkaat ci suuf. Boo xoolee mu escalier yaa ngi noonu ngeen gis ci kaw, moom la waa ji di yéeg noonu. Nga gis ne ci kaw tamit la même chose daal, pare na. Ku ci bëgg daal information yi gën a leer rek, mën ngaa woote ci numéro téléphone boobu di affiché ci baaru écran bi, di 77 911 75 66, wala nga woote tamit ci beneen numéro bi, 77 993 28 18, 77 911 75 66 wala 77 993 28 18. Boo ci wootee ñu ci gën a am information yi gën a leer. Mi ngi noonu. Kon sama gars yi, jàmm ak jàmm, jërë ngeen jëf.